Sama ñaari yaaboo yi, gis ngeen li pense ay 4 5 millions yooyu la. Dépensé leen comme si yéen ngeen di àjjana, dépensé leen comme si yéen ngeen àddina. Fii li ngeen fi gis, bu leen fi jàpp dara lu cher. Bu ngeen jëndee ba xaalis bi jeex, ma dem banque retiré, ñu ñëwaat génn jël leen lu leen neex. Chariot yaa ngi nii, nan leen dem. Mos nañ laa defal lii si àdduna?
Déedéet, musula am. Kontaan na. Yàlla leen Yàlla jëmale kanam.
D'après li nga jël nii, peut-être est-ce que doo jël repos une semaine?
Xanaa noppalu moom.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Su ma leen rombee si marché bi fee. Léegi taxawal, comme jox naa la loolu, nga ni ginnaaw suba ngay xëy. Dama lay dolli pour nga toogaat ba ginnaawaat suba semaine. Ñaata ngay soxla pour semaine bi yëpp nga bañ a liggéey?
Wallaahi.
Bonjour tout le monde, j'espère que yi ngeen am jàmm ak salaam bu baax a baax ak fu waay mënti nekk. Man maa ngi ci jàmm te maa ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp aussi. Alors tey dañuy def épisode 2 ci suñu concept social bi. Concept bi mooy dañuy jël benn yaabooy, yóbbu ko mu dépenser lu ko neex ci ay millions, pare ñu fay lépp. Après ñu jël benn doomam, jàngal ko nu muy amee ay millions. Defaruwaat leen bu baax te ngeen téye seen ay rongoñ te moytoo jooy. Ñu dem xool tey ban yaabooy la ñuy jël.